Dëkk ci ndox mi fi ñu dëkk bi ñuy wax Ngajoor. Maa ngi nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass, wala moom laa bëgg a doon. Loolu mooy sama présentation. Maa ngi jànge fii ci Medina Baye, waaye gis nga ñu ngi jóge nii ci ndox mi di door a teer si nii depuis démb ci minuit ba léegi. Baye moo ne: alawtu bihaara zaxiratin wa innani alawtu alqura wal mudhabal na jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiidi jalilil misala. Baye nee na yéeg na ci jéeri ji, yéeg na ci oto yi, yéeg na ci avion yi, yéeg na ci saxaar si, waaye nag jaar na ci bato yi. Bato yooyu Baye jaaroon tey, loolu mooy suñu, loolu la Baye tajalli ci ñun, ñuy jaaree ci gaal yi. Ndaxte li Baye buy bégle juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun bu ñu oowee suñu oote dañ ko war a rafetal. Rafetal gi nag moom lañ yaakaaree ne buñ awee ci géej gi, dëgg-dëgg dafay gën a rafet, ndax géej gi dafa yore nature gu rafet, nature gi moo rafet, te ñun géej lañ am, géej lañ xam.
Kon ñu ngi sant di gërëm, ñu fekkee ay déwén yu bari. Lii dañ ko rafetoo ndax rafet na, ndax El Hadj Ibrahima Niass moo ñu ko jàngal. At mu ne rek ne ñëw leen ngeen yonent bi, loolu amul lu mu jarul. Baay Niass moo ñu ko jàngal. At mu ne ngeen ñëw fii, jóge Île de Saloum ñëw fii, ñun Maya lañ dëkk, ñëw fii at mu ne ñu ñëw ngir magal yonent bi. Loolu ñu ngi ciy kontaan, bëgg nañ ci tamit. Teeru bi rafet na, gis ngeen ñu ne teeru taxawaay bi rafet na, te tamit dañ ci sant Yàlla. Kon kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax.
Nañ xam ne lii mbiru ay taalibe la Cheikh Ibrahima Niass yu namm Cheikh Ibrahima Niass mar bëgg a naan. Départ ci ndox mi, lu tax ñuy départ? Mën nañoo daw ci tali bi 2 heures de temps ñu yegsi, waaye ñi départ 3 heures du matin ba 11 heures midi fekk leen fii ñu toog ak coono googu. Lu tax ñu koy def? Dañoo bëgg a barkeelu ci Baay lam dawoon ca géej gi. Loolu moo tax ñoom ñuy daw ci géej gi te parewuñ koo def. Ren am nañ 46 ay gaal, waaye Yàlla nañu Yàlla may déwén ñun ñëpp ñu fekke ko. Incha Allah manifestation bi dina gën a raw lii ci boppam.